Maaleykum Cheikh internet bu Infos Rewmi bi, dafay nekkaat mbégte ak contentement comme ni ñu amee habitude di ko defee saa su ne. Tey nag dañ fi dalal ki nga xam ni moo di Gora Thiam, nekk fonction du coordonnateur PASTEF Mérina Dakhar, membre du bureau de départemental de Tivaouane. Tey nag moom lañ fi dalal fii, fas yéene waxtaan ak moom li nga xam ne mooy l'actualité, waaye li nga xam ni moom la politique di tëddee en ce moment ci. Dama koy bàyyi mu daal di nuyoo rek, ñu daal di mën a xuus di jëm ci waxtaan bi.
Waaw Fa, noo ngi lay nuyu, di nuyu waa Infos Rewmi comme ñëpp, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan ak ñëpp ñi nga xam ne rek nekk nañ ay partenaires ak waa Info Rewmi, di suivre chaque fois émission bi, di ko rafetloo. Donc di nuyu directeur bi ak équipe bi nga àndal aussi.
Tey ñu daal lay dalal fii ci plateau bi, ñu fas yéene waxtaan li nga xam ne mooy tolluwaayu politique. Waaye bala ñu ci dugg rek, da ngay rappeler nit ñi que sa fonction, maanaam li nga xam ne moom ngay représenté ci biir PASTEF.
Waaw, li ñu représenté ci biir PASTEF, coordonnateur lañ ci commune Mérina Dakhar, bokk bureau départemental bu Tivaouane. Donc nekk aussi tamit ci biir commune Mérina Dakhar, conseiller bu Yewwi Askan Wi, nekk plénipotentiaire aussi tam bu arrondissement bu Mérina Dakhar.
Tey bu ñu waxee politique, gis nañ ni violence moo ci ëpp, ndax boo xoolee li fi jot a jot démb ba arrêté nañ sax benn moment que ni lii duñu daw, maanaam moto yi duñu daw de 0 heure à 6 heures du matin, de 6 heures du matin à 0 heure. Ban jàngat nga ci am? Ndax bu ñu demee ba politique toll foofu, kon y a problème.
Waaw, politique fi mu toll nii y a problème, parce que li xew ak ci li ñuy tudd rek, li ko lal la ñuy wax quoi, ndax xew-xew yëpp noo koy xewal, ay projet yoo xam ne tey doo koy xool, du lu am importance, duñ waxantee dëgg te Yàlla tax. Donc loolu nag, ki ci yor cëggal guyam nu mën ko wax di président Macky Sall n'a qu'à de prendre ses responsabilités sur ça, parce que nag lii mu dem, parce que mënuñu Sénégal à chaque fois nuy woote projet boo xam ni amul fulla, amul fayda, muy empêcher Sénégal yi pour nu xëy. Non seulement entreprise yi tëj, banque yi tëj, économie réew mi dellu gannaaw. Loolu mënul continuer, ndax mënul nekk yore poste lu président de la République. Loolu mu war ko xool, parce que nekkul président bu parti moom la ñuy waxal. Mais li nu gis nag nu koy def, dafa mel ni doxalinam des fois day utiliser président parti. Loolu tam bokk na ci lu nu jàngat. Violence yi aussi rafetlu nu ko, parce que ci tuddee côté Pastef, ku ne xam na ni rapport de force duñ koy wax ak résistance pour jóg gunge, am yéene gunge nun la doo fi gunge moo fi am. Violence yeneen yi ci am, ñeneen dañ ci porox ndollu yoo xam ni tey doo xam yan façon nit lan ak fu ñuy jógee. Mais nag li nu ci mën a waxaat, est-ce que sax yenn yi ni def, est-ce que du ñoom waa APR nooy jël ci seen biir fay seeni nit ñuy taxaw di def yenn yi, bëgg a wëlbati ko du ko rapproché suñu leader? Loolu nag doon loo xam ne day mën a continuer aussi. Kon Macky Sall na xam ni c'est le président de la République de tous les Sénégalais, moo yore sécurité Sénégal. En plus Macky Sall na xam ni lépp loo xam ne tey mooy comme réew aju na ci moom, maanaam ci sécurité ak liy kaaranka ak aar réew mi ak lépp loo xam ne jumtukaay la ak lépp loo xam ni day doxal wàllu mbiru liggéey. Kon na xoolaat boppam moom président.
Mais coow li dañuy faral di wax ni que ci côté Sonko la, parce que moom moo woote gatsa gatsa, te foo ko dégg rek xamal ni loolu maanaam violence la daal.
Non, gatsa gatsa xañ na lu nu génn la nii rek ci nit ki su lay topp ba nga sës, ndax nit su fekkee day langaamu, ndax projet yoo xam ne duñ koy wax naan diggante ay dossiers yoo xam ne tey amalul tey gouvernement Macky Sall war a nekk benn importance. Ñaari citoyen sénégalais jëñ nga ma tàmbalee ko ci dossier Adji Sarr. Ana loolu tey fu mu mujj? Yaa combien de personnes yu ci dee? Ndax loolu yanu na maanaa ci mim réew, ci tuuma ju nit gàll ci kaw ndoddu nit, def nga ma ko, defuma la ko. Ñoom waa APR nu jóg laxasu ca loolu, bëgg koo politiser. Mais loolu moo gën a ñaaw. Ñaaw na fii ci dëkk bu toll ni Sénégal, di réewum jàmm, réewum diine, réewum naataanga, réewum teraanga, te gàcce na doon na gàccagul Afrique. Pays yi nu dar yëpp, amul benn réew ci Afrique lu lii mas a am, wala sax su la neexee nga ni sur le plan international amul benn réew bu ay tuumaak ji yu mel nii dem xew ci.
Ay 14 morts ou plus, ak beneen dossier bi ñuy wax di ku mel ni Mame Mbaye Niang. Li war a na ñor tey président de la République Macky Sall, Mame Mbaye Niang, defe naa ni douze dossier bii ban ko dalee tudd ak léegi def na 2 ans ak lu topp. Nu nar koo tudd. Li doon njor tey président di ko demal yow Mame Mbaye Niang nga leerali askanu Sénégal 29 milliards yi, mu dem leeral ko. Su ko leeralee set na. Mais ay leen ma ci wax dan maa taxal ay dan maa yooyu amul sens. Sénégalais yi li leen intéressé woon ba duñ marche, duñ def dara, ñu ni ce jour là Mame Mbaye Niang ni ngi toog di leeral 29 milliards yi. Loolu ginaar ak liir bi soog a judd sax doo ko laajee xam na lan mooy Prodac. Na ko leeral, loolu rek a ci am solo. Mais kenn toogul ni ko def nga ci lii wala loolu mooy problème mu différence bi IGE ak IGFE, je sais pas. Ah, loolu intéressé wul Sénégalais yi, xamuñu sax luy loolu, lu ci Sonko wax, lu ci Massamba wax, lu ci Mademba wax. Ñu ko fi wax bari na. Je peux pas me citer, mais nag comme sama leader lu jóg joxañ, am naa droit ni li ci Sonko wax. Li ci keneen wax du ma ko lijjanti, waaye ñu ko fi wax bari na.
Ba tax na procès bi ñu demoon ba joxe la nga xam moo di solution finale bi, que ni lii la war a fay, lii mooy amende bi, ñu dem à un moment donné ñu woote waat. Est-ce que gisoo ni loolu tamit dafa rapide de trop?
Waaw, loolu ku ne xam na ni dafa am fu nu jëm. Ban ne 200 millions, ban ne 2 mois sursis. Jàpp naa ni ba Mame Mbaye Niang gërëm Sénégalais yi ni saab der set na, doonte setut, ndax Sénégalais yi la koy setal moo koy def digganteem ak Sénégalais yi, pas digganteem ak Sonko lay setale boppam. Su nee 29 milliards dafa yomb, mooy li ma wax léegi, je le répète, dénk nañ ma Prodac, nit ñaa ngi ciy wax. Lan moo dàq nga toog dem Assemblée nationale, Macky Sall yebal ko mu dem, mu ni lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii lan ci def. Mais loolu koy ay la yëwan ku ko def set nga, su leeree kay ñëpp tàccu ko. Loolu moo ko mën a setal. Ay nit tuumaal na ma, porté naa ko plainte, loolu mënut a setal Mame Mbaye Niang, du par A du par B. Tant que defut lii ma wax, moom Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang mënul set. Justice bi aussi tam, ku ne gis na ni appel bi kenn mësul gis lu mel nii, parce que projet bu mel nii sax doonu woon doon fi war a na def appel pour le moment. Mais gis nga sax nu commencé mel ni kuy njëkkantalu, dara waralu ko lu di jiima fakkastalu candidature président Ousmane Sonko. Munut nekk, munut nekk. Lii may wax ni Mimi Touré wax na ko hier ci émission bu ñuy wax Quartier général. Du dossier dara, dossier politique la.
Yow da nga gis ni politique.
Ma ni Dossier bii waa APR nekk ci ginnaaw di manipuler, di utiliser Mame Mbaye Niang comme li nekk woon ci dossier Adji Sarr bi.
parce que instant bi renvoyé nañ ko ba.
Ku ci nekk jël ci ay responsabilités am. Loolu rek a fi nekk, leneen nekku fi.
Kon da nga gis ni daal affaire bi dañuy dem bay fowe xelu Sénégal.
Dañuy fowe xelu Sénégal, loolu romb nañ ko. Waaye dinañ xam ni leader bi nu yor dafa incarné loo xam ni tey ñoom suñu taxawoon, Macky Sall mi nu fal, mu concentré wu ak ministre yi mu nommé tey ci cadre kenn fonction bi mu la jox. Soo toogee ci plateau, su dee da ngaa yor éducation nationale wax ci, soo yoree agriculture wax ci, soo yoree artisanal wax ci, soo yoree tey beneen poste ci ministère yi waxal ci loolu la Sénégalais yi di xaar. Mais ku ci toog ci plateau en tant que ministre, nu dénk le portefeuille, nga yore département, asalaamaaleykum président Ousmane Sonko, mais loolu du bilan. Am nan lu war a mën a wax te foofu la leen ci Sénégalais yi di xaar. Mais Macky Sall ci boppam moo leen war a na pousser ci loolu. Mënuñu continuer Sénégal à chaque fois nuy politique. Ki nu yor di président Ousmane Sonko dafa teg projet boo xam ni waxuma la Sénégal, mais sur le plan international ku ne gis na ko. Diaspora bi du fa seen morom. Sénégalais yi ab ku ne apprécier nga tey projet bi nu yor. Du moom dong ko yor, non seulement ñun ñu nekk ci département yi, nekk ci communes yi, mais coono yi ne daj Ousmane Sonko joxuñu ñaari dërëm depuis 2018, 2019, noo ngi taxaw di liggéey ci parti bi. Ousmane mooy soxla taxaw nu jox ko. Fu mu war a dem ñun noo ko fay gunge ba ci nemmeeru cour bi nga taxam ne def na ko tey au niveau du département de Tivaouane.
Mais ñun noo ko recevoir, commune bu ne dem na fa, donte 18 communes la, am na yu des, du dee 9 communes des na fa, mais dooy xool ci 18 communes, kon da ngay jàpp ni presque genn wàll gi dem na fa. Donc li am solo lum ci mën a doon nooy def suñuy nemmeeku tuur, koppar suñuy koppar, waa diaspora jàpp ci, nu wëlbatu ko àndandoo, parce que li leen jaaxal mooy projet boo xam ni suñu toogoon 24 heures nu génne 330 33 millions, wala nu jënd génne tey 400 millions. Loolu bokk na ci lu jaaxal Macky Sall ko ak ñi mu àndal. Donc.
Est-ce que foofu kon basé wuñ ci pour jël ne ko somme bi la war a verser?
Waaw, danoo teg bët loolu. Loolu sax gis naa beneen leader wax ko, Bougane Gueye Dany. Nee na 330 millions yi lañ teg bët, seen bët foofu lañ ko teg. Mais dama leen di xamal ni ñun tey suñu jógoon xalaat leneen wax ko tey jëmale ko ci Sonko, xajul ci patriote yi Sénégal sur le plan international ak biir réew mii pour nu fay ko na nekk 2 milliards.
Mais yàq bi nga xam ne ndaw yi moom la ñuy yàq tamit ci ñun lay tourné waat, ndax boo xoolee bu ñu nekkee di toj station yi, sunu alal la, bus yi ñuy yàq. Ba dem tamit di ci signé tamit li nga xam ne mooy ay mort, parce que am na ñoo xam ne jot nañu génn àdduna ci affaire Bataclan bi. Est-ce que loolu tamit nag c'est normal pour pays bi di agsi foofu?
Waaw, loolu ki yore kale bi mooy li Mimi waxan rek lay répété waat, def na ko émission. Macky Sall la yor caabi loolu, mënoo yore réew ni da nga koy jiite, bëggoo réew mi dal. Ab daayira ku koy jiite jàmm ak salaam nga ci bëgg, leneen ku koy jiite jàmm ak salaam, ab dëkk sax ku koy jiite jàmm ak salaam nga ci bëgg, waaye kër sax ku koy jiite, yow mi koy jiite war ngaa jël sa matuwaay, bëgg jàmm di daw ci kër gi, ndax bëgg nga doo génnee kër gi jàmm am fi, soo nekkee ci biir kër gi jàmm am fi. Ba ci seen kii bii ngeen yore sax jàmm ak salaam a ko lal. Ngeen ànd nekk un équipe collectif avec votre directeur, ma koy nuyuwaale. Donc kon li ci am solo nan ko wax, Macky Sall moo war a xam ni mooy le président du Sénégal, moo nekk le chef suprême des armées, moo fi nekk le gardien de la constitution. Nan ko wax. Donc kon luy wàllu justice, luy wàll tey service de l'ordre, luy wàll tey yilifu askan, luy wàllu kaaraange askan, luy wàllu sécurité askan, luy wàllu tey ñoŋal liggéeyu askan, luy wàllu yombal tey kiy xëy di liggéey dem liggéey yi wàcc dem ñibbi ci jàmm, responsabilité boobu portugul ci kenn ku du président Macky Sall. Kon nu xoolaat loolu.
Kon maam daal coow li ak rimbi rimbi ji moom la.
Lépp li ñuy wax lépp su neexan Macky Sall, nee naa la du mat 30 minutes mu régler lépp, wane ni mooy président de la République, ndax cër boobu moom la ko Yàlla jox. Dañ ko koy nungul.
Waaw, et Sonko dans tout ça? Parce que bul jël problème bi yëpp daal koy xëpp ki nga
Non, Sonko dañ koo jiñ, c'est un opposant. Waxan na leen en 2019 ba mu weesoo, ku mel ni Idrissa Seck dem ànd ak ñoom, dani leen yéen a gagné, gouverner leen, man dama pare pour nekk sur le camp de l'opposition, ngalawaay bàyyi leen ba ma opposé. Opposé kan moo ko war a bañ?
Mais mënta opposé tamit di am problème ak justice, parce que dossier am il faut ñu classer ko ba pare.
C'est-à-dire justice, kayit yooyu ngay wax ak dossier yooyu, du dossier dara, dossier politique la, ça compte même pas. Am na loo xam ni tey faa suñ waxantee dëgg rek te Yàlla tax, soo nee dossier génne nañ ko, nee naa la tàmbali naa la ba jacc bu Adji Sarr, ana boobu dossier? Luñ ca wax ak luñ ca calcul ak luñ ca def ak luñ expliqué, kenn du leen déglu.
Te viol la de.
Ana viol ba? Ana viol ba? Amul viol, amul foofu. Ku mu neex nga xool ku la neex taxaw ni damay violé, su la neexal léegi ab jàng jóge fee jaar fii dëkk ni góor a gay ci am dama violé.
Ah mais viol ci cadre Sénégal diis na dis goo xam ni peine bi ci gën a tuuti 10 ans lay nekk.
Ah Dama ni suñ comploté ba xam fa muy defee massage, xam ni ndaw si mas na fa nekk, donte moom ndaw si nekkan na fa jóge fa, dégg séq koog ñeneen ñoo xam ne tey waa APR la ñu amal relation, nu xam loolu, gis ni tey lii kat duñ ko exploité, den am pexe ci waa ji, nu utiliser ndaw soosu ba tey nu utiliser ko, tëj ko fi ñu ko tëj, téye ko. Man naa ni sax dooyu gis Adji Sarr danga naan bon, est-ce que ci prison la nekk wala ci lan? Yooyu rafetut, dafa ñaaw ci mim réew, ñëpp ko ñaawlu, jigéeni Sénégal sax affaire yi da leen soof, ndax loolu dafa ñaaw ci nit di ko wax ak ni mu koy waxee ak lin ko koy waxloo ak lin koy dicté ak ni mu koy waxee, dara gëntu gàccewul loolu.
Muy ay avocat ak ñoom seen ak ñi ne ci ginnaaw, ñun mënut a tudd, xam nañ leen.
Visite bi nga xam ne nag moom la Idrissa Seck defoon ki nga xam ne moo di Sonko, ñoom ñaar bañ jote échangeante ay kàddu yoo xam ne jot nañ ko am à travers ci l'internet bi, parce que buñ déggee dañ ko daf ko proposé moom Idrissa Seck pour que moom mu bàyyi lépp. Su bàyyi lépp rek, après tout devient à zéro. Bu ko defee mbir mi daal di mën a doxal.
Kan bàyyi lépp?
Moom Sonko mu jël lépp teg ci suuf.
fii du fi Ku fi bàyyi dara, Macky Sall la. Loolu Idrissa Seck di wax dafay politique. Idi, je lui connais très bien depuis 2006 wala avant 2006, mouvement M6 bu Idrissa Seck. Ma ciy nuyu koo xam ni xañ na sax dama naan na ko Yàlla xaare àjjana, di l'ex adjoint maire de Thiès, ndem si Yàlla Ngiraan Njaay, donc nekkan député Assemblée nationale, ak ndem si Yàlla Baye Tallou Diouf, dëkk ca Ndeer ci commune bu Mérina Dakhar, nekkan ay député forondoor. Man bokkoon naa ci ñu nekkan PDS di défendre Idrissa Seck ci digganteem ak Abdoulaye Wade. Je connais Idrissa Seck très bien. Loolu muy def nekk na ca Macky Sall, xam ne nguur gi ruus na, muy tegaat fii ab tànk ngir nguur gi ñëwaat ëllëg ak di paxe beneen plan. Mais Sonko nandandoo ko, parce que Sonko du ko ne nax de, du ko ne nax. Li nga koy gis noonu, nit ku ñor la, nit ku du ne jàkk doomu aadama xam yow yaay kan la doon. Bokk na ci lu tax ñun du ko nopp. Te nag képp ku ko gis di sénégalais wala nga nekk tey ku dulub sénégalais, Ousmane Sonko nga ne jàkk moom ak jàkk jàkkaarloog moom, da nga koy respecté. Ku mu neex nag doo bëggee xaalis toog dem xarab Ousmane Sonko, ndax Macky Sall képp ku xarab Ousmane Sonko mu defal la teraanga. Tey su ma ko opposé woon léegi, tey subaa ma yore milliard. Léegi su ma neexan ma ne suñu leader bi wax lu ma neex, nu kontaan fecc, woo ma ma ñëw, jox ma ay poste ni ma loo bëgg. Loolu mooy lu gën a gàcce ci Sénégal, te loolu Sénégalais yëpp a ko xam. Ku fi toog, ku mën a doon, kuy politique ak ab artiste ak ku mën a doon, toog fii, toog ci sa plateau wala beneen plateau, toog di tudd Ousmane Sonko du ko xarab, dafa bëgg waa APR jox ko, waaye gëmut la muy wax. Waaye ku ci jàkkaarloo Ousmane Sonko bët ak bët ci ñoom ñiy def loolu, da nga ko respecté. Waaye ku nekk APR jàkkaarloo ak waa Pastef bët ak bët, doo sëqat.
Ah, mais l'arrivée instant bi, l'arrivée de Karim Wade.
Waaw, l'arrivée de Karim Wade nanu ko du dee day ñëw sax.
Ndax instant bi mi ngi waaj a
Karim Wade su dee sax day ñëw.
Ñëw na nag.
Mani Karim Wade su dee sax day ñëw, dañ koy gërëme Ousmane Sonko, ndax moo toog fii Macky Sall na tëgg ay élection yu libre te transparence. Karim day bokk, Khalifa day bokk. Loolu Sonko moo leen ko teg te bindan na ko ci 2021, bokk na ci condition yi ñu bind. Kon loolu suñ gisee ba Karim Wade nu mën a wax sax dina wàcc ci réew mi. Képp ku nekk PDS wala nga bëgg Karim, sant ko Ousmane Sonko.
Kon daal ñëwam ci Ousmane Sonko la basé.
ci si la Dépend ci point yi la bokkoon. Macky Sall la yolomal, daa bëgg a utiliser point yi gars yi bindan muy làpp. Man Macky xam naa ko, day politique. C'est un ex secrétaire général adjoint du Parti démocratique Sénégal d'Abdoulaye Wade. On est de même camp sur les temps, je le connais très bien. C'était le directeur de campagne d'Abdoulaye Wade. Xamante nan bu baax, on se connaît. Macky day politique, bëgg na topp gars yi seen point yi, mais point yi da koy utiliser, da koy politiser.
Mais instant bi, le fait que ñu war Sonko le 8, le 8, est-ce que dina pare pour dossier boobu ñu mën ko classer, moom tamit mu ñëw bokk ci élection 2024 bi?
Kan ci?
Ki nga xam ne moo di Sonko.
Non, Sonko amul nit kuy noyyi nii di taxaw di mën a empêcher tey président Ousmane Sonko sa candidature. Waxan na la ko fi, Macky Sall ak téeméeram mënuñu maa gàllankoor ci élection. Su ñuy wax ku wurta dem élection, Macky Sall la. Macky Sall amul droit dem ci ay élection ba pare nekk fi dëgër bopp. Leen koy wax na ni du ma dem, Sénégal gën a yokk am jàmm, dinaa organiser ay élection yu libre te transparence. Macky Sall na dindi parrainage, ku bëgg a dem dem. Sénégalais bu nekk am nga liberté ju lu leere ni yor nga ab kom bu ko matale nga mën a wër réew mi, am sañ-sañu mën a joxe sa caution ni damay wër réew mi, dama koy laaj Sénégal et la diaspora. Mais am nga droit laaj réew mi, doloo ko say compétence. Mais Loolu tam nan ko bàyyi xel daal.
Mais étant ci biir Pastef, est-ce que Sonko tamit mi ngi dox li nga xam ne mooy sa gox? Parce que yow yaa ngi gérer fi nga xam ne moo di Mérina. Est-ce que mu ngi am, yaa ngi am ay retour venant ci Sonko?
Waaw, sant nañ Yàlla nag, parce que ba mu nee nemmeeku tour, département Mbour la fi dem. À part département Mbour, département Tivaouane la fi ñëw. Bokk naa ci 18 communes yi. Commune bi mu mujj, avant bi muy mujjee visité, mën naa ni bokk, mën naa ni nekk naa sixième commune bi mu visité, te lam waxan def na ko. 4 % yenn war a maye ci commune bu ne, cinq la ma may. Defal na ma kel, defal ma capital Mérina Dakhar, ñëw defal ma Siin Laykan, defal ma Kuura Njaay Jàmma ñaan, waaye Kuura Gàttañ ga ma dëkk ñëw na fa. Sigil na ma ci biir commune Mérina Dakhar, ndax du nu yàccaaralan wala nu des ginnaaw ci département bi, kon loolu duñ ko am. Te xam naa ni su yëgee ni tey woote naa Kuura Gàttañ te maa ko woo léegi ñëw woo ko, gëm naa ne suñ ko mayee afiyaame ki liberté am, Ousmane Sonko day ñëw. Su ma fa sampan am meeting ni dama koy tëgg, dane woon danaan ma noon ko def, te loolu mooy li am solo.
Kon bu ñu xoolee seen ànd yéen ñaar, nekk na ànd boo xam ne
Waaw, dañ ciy nuyuwaale, parce que loolu dañ koy sant waa coordination départementale bi, ku mel ni honorable député, xam naa bés di jombul mu ñëw fii. Ngeen séq jataay ci turu département Tivaouane, di sunu coordonnateur départemental bu parti Pastef, waaye nekk député Yewwi Askan Wi. Donc loolu xam naa ni dina ci ñëw. Du ma ko nuyoo, nuyu naa département bépp, waaye du ma bañ a nuyu aussi ñi ma séqal commune bi. Ñu nekk ci biir section communale bi di ak jeunes yi nga xam ne noo war a nekk JPS. Ñoom itam xañ na ku mel ni Moustapha Bassirou, ku mel ni Mortala, ku mel ni Gibson, ku mel ni Khadim Gueye Taysir, ku mel ni Baye Laat, Baye Saliou. Su ma tuddee ñooñu rek, tudd naa ñëpp ak sëñ Amdi Kunta, di doomu Serigne Jullit Kumpa, di kilifa gu mag ci gox boobule. Kon loolu la ñu nekk lu mën a wax, waaye liñ ciy waxaat mooy suñu département ñun dañoo am problème, ñenn ci ay responsable. Secrétaire général départemental bi nga xam ne moo yore JPS, dañ koo teg loxo fii ci Ndakaaru ci barabu liggéeyukaayam, transféré ko Thiès, dugal ko ci kaso.
Ci ban anam lañ ko tegee loxo?
Waaw, anam bi ñu ko defee, nee na dafa publier benn page di nervi yi ku leen gis duñ kiyee tam nga rey leen, mais nervi sax la ca gën a jaadu. Su demee bay nar a faag nit, suñ ko gisee jërul faat sax, mais nu jël pexe ci ñoom. Xaj na loolu yu mel noonu daal lañ ko waxal, mais gisuma man page bi, mais loolu laa dégg comme information. Beneen bi, Alioune Badara, suñ coordinateur intercoalition Yewwi Wallu, dañ koo téye ci benn marche bu ñu autorisé woon ni yem leen ci monument bu Tivaouane, nu xaabaabal tuuti, même pas à 10 mètres ba àgg ci.
Est-ce que nekkul tamit yéen a tooñ? Parce que yem leen fii ngeen
Booba danoo tas di ñibbi sax, danoo tas di ñibbi. Léegi ba ñu rombee di tas di ñibbi, nu accusé leen ni leen da ngeen a débordé, parce que fii ngeen war na yem, avancé ngeen ba ne. Loolu lañ leen téye ak ay femmes yu nàmpal ak ay enseignants. Ñaari mineur lañ ci jot a bàyyi, nañ leen bàyyi ci biti ci kaso bi, muy Alioune Badara Mboup, muy Madiaw Diop. Ñooñ dañ leen a war a bàyyi. Di nuyuwaale suñ bokk waa Yewwi Askan Wi bokkal nag tey commune Mérina Dakhar, ñoom Fallou, ñoom seen président Modou Kane, président Abdoulaye Sarr, ak waa intercoalition même, ku mel ni Mout Diagne ak waa Ngaye ak Modou Fall maire de Koul, ñooñu ñëpp noo ngi leen di nuyu, parce que séq nañ loo xam ne bi ñu defee intercoalition noo fa dóor waa Benno Bokk Yaakaar ba fi mu toll. Député boobu ma lay wax di Assane, ñun noo gañe loolu.
Yéen a ko gañe.
Ki ñu jàpp ci suñ intercoalition, muy Alioune Badara, moo dirigé woon département bi. Man mii commune Mérina Dakhar, maa doon le coordonnateur de l'intercoalition Yewwi Wallu aussi. Loolu dañ ko war a wax, leeral ko. Kon sant nañ Yàlla ci sunu département. Opposition ba fa nekk, bloc bouclier lañ doon, boroomi milliard lañ jàkkaar lool ci département bi, mais ñun ñu yorul dara noonu la ñu gañe. Loolu la Yàlla dogal.
Yéen yoru dara, yéenay gañe.
Ñun ñi yor dara nooy gañe, parce que askan wi noo sonn, jigéen ñi surtout ci monde rural yooyu. Doo demee foofu ay monde rural la. Mën naa ni commune yi, jigéen ñi ci ay ñaw, ay robb, ay ñii ngay tabax, ñii ngi ci aar, ñii ngi ci fele-fele yi, ñii ngi ci leneen ak leneen. Mais ñooñu danoo laaj faa jàppale. Jàppale leen yomb na. Fekkal kenn ku ci ne kuréelu tey ji jigéen gu nekk nga dajale leen, seet loo xam ne soo leen ko jàppalee tey dina leen mën a suqali. Ñooñu seen àdduna méttul parce que liggéey leen gëm. Donc kon mën naan la ci département bi nu ne leader yi politique ya fa nekk, Askan wi ñoru leen. Suñu waxee dëgg, ñi ci régime mu Macky Sall la moo tax may wax. Waaye tey su leen ñoroon, jàpp naa ne développement bu bari dina feeñ biir département Tivaouane.
Mu nekk lu am solo, ndax tey ci boo nee dàll bu rafetee, da nga koy wax ñi nga xam ne jigéenu Ngaay, mu nekk ay jigéen yu battante. Tey dàll bu dëgëree wala mu rafet wala yenn ci robe yi sax, dañuy wax tendance que ni Ngaay lañ koy defaree. Donc ñooñu tamit soxla nañ benn jàppale bu baax a baax a baax a baax, ndax jigéen rek su amee initiative jóg di liggéey, dafa soxla nga daal koy jox loxo mu daal di jóg, parce que jigéen mënoon na xalaat leneen wala defi leneen, mais bu xolam bu ci liggéey nekkee rek, donc yoon la ki nga xam ne moo di président wala ki nga xam ne moo fi nekk mu jàppale leen à 100%, parce que ba nga ko waxee tamit am na importance bu baax a baax a baax. Mais tam dañuy wax ni ndimbal na ca fekk loxoy borom. Est-ce que ñoom tamit, le fait que ñu leen di dimbali, ñi ngi dox jaar fi ñu war a jaar wala ñu dem fi ñu war a dem bañ am opportunité di leen dimbali? Est-ce que nekkul dañoo toog rek di xaar pour dire que président war nañu dimbali, alors que demeewul noonu?
Macky Sall kay ñëw na fi. Ñëw na fa bi muy bëgg a def son réélection bi mu doon def campagne ko. Dikk ni affaire artisanal la fay taxaw di taxawal. Wax na fa tamit ci côté route yi, waaye route yi ku ne gis na ni na mu melan ba léegi, muy route Baba Garage bi, rang-rang ba ku ne gis na ko, rang-rangum Ngaay, Mérina Ndaxaar ba Kelmaxa, ku ne gis na ko. Jàpp naa ni taxawaay bu mat sëkk ci tund woo war nañ ko am ci yoon yi. Su dee nag ci cadre lu jëm ci dàll yeeg ñaw li, mën naa ni suñuy wax artisanal, Ngaay jàpp Kuure Gàtteñ ba Céng ba Mbaylaar, soo ko tuddee ba Kuure Xandan, doo ko tuddee ba Caax Réew, soo ko tuddee ba Péyeen, soo ko tuddee tey ba Ndukura, dem ba Ndëkku, mën a jàpp foofu dem biir Meewaan, commune bu Meewaan ba Pire. Tey soo demee tey, ay artisan rek nga fay fekk.
Jules xamul dëkk yooyu de.
Dëkk yooyu Jules xamu ko, parce que Jules nag war nay doxantu yu mel noonu, war nga leen a jël tourner nu def foofu ay doxantu, parce que dafa am solo. Département yooyu, c'est très important. Souleymane, ngeen dem ci dikk gis la fa ne, gis réalité yi, surtout ay nawet, gis nit ñi ay baykat lanu, ngeen xool tool yi. Il paraît que du ma juumul sax, maamu kii fa la dëkk. Xañ na xamu fa nag moom, waaye maamam man gëm naa ni dëkk na fa. Parce que ku ñuy wax sama jigéen soxna Yacine Sarr, moo koy sant, xañ na sax émission beeg yii nii mën na jaare ci moom, ndax sama jigéen la. Di nuyuwaale mon frère, mon ami Cheikh Sarr aussi de son passage, parce que jàpp naa ne mas na jaar fii. Du ma juumalee. Donc li am solo daal mooy ñooñu danoo laaj jàppale. Jàppale gi mooy du doon waxi kese, du bind projet kese, projet dem. Su dee lu jëm ci uude yi, der yu ci bari au niveau dañ koy importer, te su ñëwee der yi li ñu koy jaay day cher. Te jàpp naa ne lu mel ni Ngaay kooku am nañ sax ay baaji naar yoo xam ne dara nag yi dañ koy jël, noo koy kiyal seen bopp, noo koy defaral seen bopp. Donc am na yoo xam ni matuwaayul soo leen ko jàppalee à l'interne ak wu itam sécurité leen li ñuy defar, ndax itam nit ki soo bëggee sam réew avancé, li nga xam ne yaa ko moom saw réew te man ko, da nga ko war a utiliser, surtout ci côté artisan, waaye rawatina mbay mi. Li ñuy mbay nu koy utiliser ci suñu biir. Li ñu war a na bay tey ci côté fleuve ci ceeb, waral nañ koo mën a respecté, seet nan lañ ko mën a yaatale ci biir réew mi. Yooyu jumtukaay la Macky Sall war na def, ndax ay pont ak i tëli Abdoulaye Wade def na ko fi. Ay pont ki tëli Moustapha Niass waxan na ni kenn du ko fi lekk. Askan wi sooy defari pont ki tëlee ki BRT ki TER, mais askan wi dem nañ TER. Il faut que loolu tamit Macky Sall xam ko. Kon nanu gëstuwaat askan wi ci li leen fi jot a dese. Li leen fi jot a dese nag laa wax. Mais su dee côté artisan, ci côté parti bi ma nekk ci département bi, am na lu ma ci yor ci artisan. Jant bu Yàlla dogalan nu ñëw, am naa, bokk naa ci ñu am sañ-sañ, te doomi uude laa, doomi tëgg laa, muy biisu yi ñi koy jaayee ci Médina ak ñeneen ak ñeneen ñi nekk ci biir Sénégal, fenn fu ne ci marché yi. Kon am na ci yoo xam ni ñun dinañ ko mën a exploiter suñu bopp. Xëy na nag amagun responsabilité, parce que kujje ku ne xam na ne dafa metti. Ku ci nekk saw ñaq li nga yoroon moom ngay taxaw di dajale. Jant boo waree dem saw tund, dem waxtaane ko ak ñoom, duñ la ko laaj ndax yoroo leen jox, yoroo leen jox. Mais nag ñoom it xam nañ ni li nga leen di wax, xam nañ ni jant buñ la yóbboo à la tête du président, muy suñu leader bi ak projet bi mu yor, su boobaa den ci gis seen bopp.
Waaw, Boobaa nañ ci gis seen bopp. Donc merci beaucoup, kontaan nañ ci dalal bi nga xam ne moom lañ la dalal fii, te macha Allah leeral nga ñu lu bare bare bare. Point yi tamit leer na bu leer bu nañ nañ. Xamal nga ñu tamit li nga xam ne moom la villageois yi di dund ak li nga xam ne moom la ñu soxla. Donc à travers cette émission, ñu ngi ñaan rek Yàlla suturaal ñu ba képp ku ci am opportunité rek pour dimbali leen nga def ko, incha Allah, parce que ay jigéen battante moom buñ ci nekkee tamit da nga leen a war a teg loxo bu baax a baax a baax. Réew mi tamit ñoo xam ne suñu réew la, nañ ci def jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj, ndax jàmm ci lañ taxay toog ni sax mën a def suñu émission. Donc merci beaucoup Modou ci dalal bi nga xam ni waa Info Réew bi dalal na la ko.
Waaw Faa, noo ngi lay remercier. Yaa ngi tudd sax sama turu xaw ko kii laa moo ci nuyuwaale moom frère Modou Fall. Gora Gaye Thiam la. Defe naa ci kàddu yi. Di sant waa Info Réew mi, tàmbalee ko ci directeur bi, équipe bi nga àndal, ak ñëpp ñiy safoo Info Réew mi. Di sant nag sama benn jigéen, soxna Yacine Sarr. Donc mën a santaale sama beneen jigéen boo xam ne dañoo seq politique ci section communale, di soxna Salam Sarr ak soxna Fat Seck. Wax dëgg Yàlla, ak soxna Ndiaye Guèye, maa ngi leen di remercier aussi ci émission bi. Fàttewuma kenn nag, ndax ku ma tudd damaa tudd kenn pour mu yóbbaale la. Waaye di nuyu moom frère, mon ami Ousmane Sarr, coordonnateur communal bu Ngaye, ndax da ngaa tudd Ngaye léegi, ak le doyen bi nga xam ne mooy Ablaye Ndiaye. Donc di sant, di gërëm comme dalal gi nga ma dalal, di ko rafetlu, di wax ni nii su ngeen koy doxalee, département yëpp dañ ci gis seen bopp, ndax mbirum média kenn ku ne gis na ni mu demee. Xañ na ñu bari yor na ni télévision yooyu, waaye duñ dëtmal département yi ko soxla. Waaye yéen ni ma gis ngeen commencé ko doxale seenub liggéey, xam naa ni xool leen fii ak sa kanam, du ngeen ko rëccu. Di leen sant, di leen remercier, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup. Info Réew mi la woon di wax ne encore une fois, allez abonner sur la page, yeneen vidéo ak yeneen invité, incha Allahu rabbi. D'ici là, portez-vous très bien, au revoir.
Ok.